Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nii seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Abdoul Khadir Mbacke ngir ci wàccaayu màggal xam ne mi ngi war a doon talaata ji di ñëw, war a tolloog le 9 ci weeru tubaab bi. Ñu di ko amal ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, di ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko, ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Ñu toog nag ak seen jëwriñ ji di Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo yore wàllu organisation màggal gi. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Sëriñ bi, ginnaaw bu nekkee ci màggal gi, tey ñu bëggoon a fàttaliku tuuti rek ci ay tomb ci Sëriñ Abdou Khadir, ci baatub sunna ak istixaama bi nga xam ne doon nga ko junj ci CRD bi. Bëggoon nga dellusiwaatal nu ci rek lan mooy sunna ak nan la ko Sëriñ Abdou Khadir doon jëfee, waaye lan mooy istixaama bi nga xam ne doon na ko tënk ci wàllu diine pour nit ki mën a jariñu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Saliou bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu bokki jullit yëpp, di leen sant bu baax ci seen yëngu bi ngeen di yëngu ci xabaar yi ak jot nit ñi ak di leen gindi. Ni nga ko waxee, tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir, doon fi waxtaane lu jëm ci màggalu bésam bii nga ne le 9 lay doon. Ni nga ko waxee, ñu ngi nuyu bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoon mu yëpp, di ñaanal Yàlla yàggal ko seen kanam te dolli ak wéram ak manam ak kattan ba li mu bëgg liggéey sëriñ lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem ay rakkam, di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ ak Cheikh Abdou Khadir, Yàlla yàggal ko ci kanam mu njaboot ci dolli ko wéram mooy itam ba li mu bëgg liggéeyal waajur lépp mu liggéey ko. Sëriñ Abdou Khadir nag, boo ko doon laaj identité am, mooy ñaar yooyu nga wax, ndax kàddu yi mu wax yëpp mos sa wax ci ñaari baat yooyu indiwu ko. Saa bu waxee dana maa leen dénk ngeen farlu ci jaamu Yàlla ca dëppale ko sunna ca am istiqaama. Sunna nag mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sunu boroom wax ne mooy sunu royteef, ndigal ñu roy ko, lépp lu mu daa def baa mu dégli ko, loolu mooy sunna. Lépp loo xam ne gis nañu koy def ci terewu itam, loolu sunna la. Sëñ Abdou Khadir nag tànkam moom foofa la ko tegoon, aw tooginam sunna la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ci daa roy, aw solo coloom moom la ci daa roy, aw doxinam moom la ci daa roy. Bañ na ko ba gis nga nim daa sol mbubb mu cëkk lay sol, waaye du doon mu gàtt itam ni nga xam ne moo xew léegi ci ñu bees ñi, moo xam ne ak sa tubéy day feeñ. Mbubb mu weex itam laa sol. Mboolem li Yonent bi daal sallallahu alayhi wasallam lépp daana ko jéem a def, lépp lu mu déglu daana ko def. Julli juróom moom la gënoon fonk lépp. Julli gu mën di doon balaa agsi dana ko waajal ba jekk. Yi war a jiital yëpp lay def, soo ko dem ci jàkka ja. Day dawal dem jiite fu mu mën di nekk, mooy dem jàkk, mooy jiite jàkka. Même bu tukkee sax gane ji nit, bu jàkk amee ci dëkk bi moom ci jàkk ji lay julee, waaye du julee ci kër mukk. Xanaa fu amul jàkk mu gane ji barab ba amul jàkk. Kër gu mu mas am itam jàkka la fay njëkk a def, te mus am maa moom itam nag.
Lum tàng tàng, lum sedd sedd, lum sawaradi sawaradi, lu tee waxtu jotee mu dem julli ji. Loolu sax moo indi bis ba nga xam ne timis gi mu fi julleewut, alxames jooju nga xam ne moo jiite takkusaan ci timis ji julliwu ko, ba mu julliwul rek ñu ne àdduna tukki na, ndax xamuñ ko ci manqué jàkka. Keroog bi ndaw li dikkee ne sëñ bi nee na mën ngeen a julli, keroog kenn xamul loo julli ndax tiit ndax musta am na musta am moom. Noonu la daa defe ci koor yi, koor yi ngàtt ngi yi sunna yëpp lay woor yëpp. Da ko bañ ba kër gi sax bis yow daaw toggul añ, nga xam ne ku fi nekk boo wóorul koor ngàtt itam yow doo añ, ndogu lay togg moom, ndax fonk roy sunna. Mboolem na julli yoor yoor mosu koo manqué, lu mu mën di def lu mu waxtu wa jotee dana ko dagg dem julli yoor yoor. Lépp loo xam ne yonent bi daana ko def, daana ko def. Am na même lixtikaaf bi sax bi mu doonee xalifa dana fas yéene na koo def. Boo demee ca jumaa ja ca wetu sowu ba tabaxlu woon na ko ngir bëgg bu foofu koor fekkatee, ndax nee na loolu la def, loolu la defutut sunna. Ndax xamoon na ne yonent bi daan lixtikaaf mujj koor, comme moom mënut a ñàkk a julli ji ajjuma, moo tax daawul lixtikaaf ci kër gi, te boo lee sax doo mën a génn. Waaye bi mu doonee xalifa ba am baat ci jumaa ji, li mu njëkk def mooy dana woon nañ ko tabax ca jàppukaay yi féete sowu ca sa càmmoñ ab lixtikaafukaay, ngir moom mu fa mën a lixtikaaf ak keneen ku bëgg a lixtikaaf dafa lixtikaaf. Kon noonu la meloon ci sunna. Dam daa wax ne lu ne mën naa koo bàyyi nit ñi ba mu des sunna seen bi sallallahu alayhi wasallam. Sunna moom du ko bàyyi kenn mukk. Istixaama itam moom mooy nekk ci yoon wi Yàlla bëgg. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan qadaxan. Yàlla wax ne bu ngeen nekkoon ci istixaama ci yoon wa jub, kon naa leen sottil ndox mu bari mu neex. Istixaama nag mooy tegu ci yoon woo xam ne si moom la yonent bi tëraloon, moom la Yàlla digle, ca bañ a def ifraat, bañ a def tafriit. Ifraat mooy ëppal, dangal yëf yi bu mu ëpp. Alxuluwu bokk ci diine, teengal. Tafriit tam mooy néewal, lu ne nga yombal ko, moom diine nanguwu ko. Lu ne danga war a xool ni ko yonent bi defe, wala ni mu ko diglee, wala ni ko saxaabi yi nga xam ne moo leen yar doon doxale. Sëñ Baxaat loolu noonu la doon def. Bëgg gi mu bëggoon yonent moo tax bëccëg gu jot da daa jël siiratu nabi salaam di ko liir ba ni mu fi jóge bàyyiwu ko, ndax aw doxinam neex ko. Da ci daa koor takkusaan gu jot day waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daa doxe. Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na néegam bu ne dafa wut jeesi teg ko fa, ndax li yonent bi yor jeesi day yor xeej itam bàyyi ko fa. Loolu yëpp ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo gisee mu daa sol ay bot tam, yonent bi daa sol bot moo tax mu ko daa sol. Loolu yëpp lu muy def rek roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni yonent bi daa def di jokk mbokk, di génn di seeti saaba yi, moo taxoon foo ko fekk day wër bokk yi di leen seeti, ndax loolu ci sunna la, silatu rahim. Moo tax menn mbokk ci yoonu murid mënu la seen wax daw ñëw sama kër, at mépp da ko daa séddale, ku ne dana am bis yoo xam ne foofa lay dem ngir li nekk ci jokku bokk. Nit la koo xam ne ku jafe woon a fekk la ci doylu, da wuti dara, su wuti dara, lu mu am doy na ko, lu mu amul muñ na ko. Kër.
Këram gi mas naa bi jamono ne naqari ba kër gi xaw a ràpp lool. Ca booba mbokk yi ñëpp di dem ci naar yi ñu leen jox. Benn naar bu ne woon Mbàkke bii ko xam ne ñëpp faran daa dem. Bu nawet bu jamono tollee fii nga dem mu lebal la, mu nawet jàllee moom moo jëkkal boppam ba ci sëñ bi. Mu ne ko man kat kër gi daa am nu mel. Ma bëggoon nga ñëw, ma gën fa yeble si ñu seet kër gi nu mu toll ñu senge ko. Saa boo mënee fay wutulu ma la wax waxtu. Bu ko waxee mu sant ko gërëm ko. Ba mu dem mu ne moom du leb. Ndax leb moom yàkkamti sa wërsëg la. Te nit boo ko yoreelee bor, bu doon ñëw fekk waxtu julli jot, doo ko mën a bàyyi dem. Ndax benn boo ko bàyyee dem mu ne ñu ne kii amul la rek, kii ba mu tollee fii moo ko defoon lii, mu dikk di ko nuyu mu dem ci ko fa. Wala nga bàyyi waxtu wa di wax ak moom ca ñaar yooyu nag dara jërlu ma ko, moo tax duma ko leb. Moo tax da ko gërëm rek sant ko, ne ko danaa fa yónnee, waaye ba mu fa jógee mu xam la ne moom loolu du mbiram, moom du leb, du leb, du leble. Ñaar yëpp da ko nangu. Boo ko waxee leb day seet la man mu dimbalee la ko, ndax nee na leble day yàqu diggante. Moo tax ñaar yooyu mosu see nangu dara. Ku sàmmante loon la ci bopp. Dugg na fii, xam nga jóge na fii jëm Mbàkke gii rek, sëñ Cheikh Ndiaye xarit bu mi la àndal boobu di jëm kër sëñ Baara Xuree ji. Boobu amul oto, daa dugg ci oto yi. Boobu day dugg ci oto rek dem. Bi mu dikkee dugg oto, waa ji xàmmee ko sawar ba man eggee ba Mbàkke ba mu wàcc, mu jox paas Cheikh Ndiaye mi mu àndal ne ko jox ko. Sawar ba ne ko def naa ko addiya. Cheikh Ndiaye dikk joxaat ko sëriñ bi paas ba, mu ne ko delloo ko, ne ko moomu ko. Moom lan koy fay la ca moom, waaye lii moomu ko. Mu dikk joxaat ko sawar bu ne ko waa ji sëñ bi du ma ko jël, demal lu ko daanaa ko addi. Mu dikkaat jox ko, dañu ne ko ah waaye neen du ko jël de. Mu ne ko kon sarxel ko, waaye oto ba moomu ko. Moom lam ko mën ko fay weer na lam ca fay mën na ko, waaye lii liggéey moom wala sàmm foofu la mën a fekk. Kon noonu la meloon ci sàmmante. Ku bëggoon i bokkam la itam nag. Mboolem ñim kër Seex Mamadou Fadal ba mu fi nekkee, ajjuma jot fa la daa yendu. Booba mu ngi Gede ba ni mu njëkkee kër gi day dem këram yendu fa. Cheikh Abdoulaye Mbacké mii bi mu fi nekkee alxames bu fa yendu jiwut dana bu ma tee balaa mat bi dana fa gont. Kër Cheikh Souhaïbou ñetti weer yu ne dana fa dem. Kër Cheikh Mourtala gii bu fi nekkee saa bu fi ñëwee balaa dem dana ko seeti. Kër Sëñ Saliou yi da ko daa gane ji fépp. Am na at moo xam ne Sëñ Saliou dana ko dama bëgg sama daara yëpp fu ne nga yendu fa fanaan fa. Man fii la ko tàmbalee Njurul, Njàpp Ndal, Ndookaan, Lagan, noonu la ko toppee yëpp ba Njaareem gi doon doonee xëy sax gane ji na ko fa. Noonu meloon moom ñëpp. Waaye noonu meloon ko soxna benn gabu, soxna moomi, soxna May, soxna Usu Gaawaan, moom oto bi Sëñ Abdou Khadre moo doon otom. Fu mu soxlaa da koy jël, Sëñ Abdou Khadre doo fa jóg, moom moo doon féeteem dëgg sax. Noonu la meloon, waaye mboolem seex si itam noonu laa def ñoom. Ke Sëñ Aliou Fall gii daa mun ñeenti weer yu mu fa di yënd jiwut. Daaru Manaan ke Sëñ Rahmaan noonu, Daaru Salaam noonu, Daaru Muxti noonu la daa wëre. Mbàkke Kajoor, mboolem fi maamam nekk at mi dana fa sem siyaare ji. Dana dem kër maam ci maam Balla siyaare ji ko, dana dem ci maam Maharam siyaare ji ko, na ànd nañ fa ba tey. Waaye dana dem Deqale, dana dem Poroxaan, dana dem Naawel, dana dem Afe ga ca Saalum sax, maam Cheikh Mamadou Fadil at mu jot ngir jokk bokk. Noonu la meloon ci jokk bokk. Noonu la meloon tam ci bëgg taalibe yi ak bëgg ku def lu baax. Ku def lu baax foo ko defee day mel ne moo ko def. Fu mu déggoon yow mii nga def lu baax, bu la xamee day yónnee ci ndaw sant la.
Fu mu déggee mbokk yu am seen diggante itam, dana taxaw ca loola mu dox ko. Bu dee loo xam ne moo war a jug, da koy jaral jug dem ci kay, dem ci kay. Bu dee loo xam ne ci bu ko yónnee mu lijjanti, mu yónnee ci. Waaye mbokk yu am seen aw digg moom mosu ko nangoo. Bu ko xamee dana ca dox la man lépp. Bu jógee bokk yu ànd itam, dana ci bég ba kum ca gis dana la sant. Ñaar ñu ànd itam noonu la ko bëggee. Fii ne yow boo xasee ànd ak nit ñëw ci moom, fu mu la gisee te dana laaj ko, fu mu gisee kooku dana ko laaj. Bare na barab boo xam ne dafay yenn, waaye boo fa yéyee yow mii kam la baaxoo gis, daana demal woyu ko, ndax bëgg ñu ànd ak ñu booloo. Noonu la meloon ci bëgg nit ñu ànd. Ku mënoon dimbale la. Ordonnance fu mu ko déggee moom da koy faj ca saasa. Amul ci xaar moom. Ak xamul, amul ci koo doon tam nag. Mujj na ñi ko xamul, boo ko bëggee laaj xaalis da nga yoru këyit rek. Loo ci bind baax na. Waaye ni ki dañ maa bind leen këyit rek nga koy wax mën la ñaata la. Ku amoon kilifa, fonk kilifa la. Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo doon xaritam di léppam. Sëñ Abdou Khadir bii dem Baxdaad sax dana ko tàggoo. Waa muy dem këram gi ca Mbàkke, dana bu waree dem gaawu dana fa gont, dem na ko gaawu damay dem Mbàkke. Bu waree dem Baxdaad dana ko gaawu damay dem Bax. Li mu ko fonkoon moo taxoon mu waxoon ne bu ma saa sonn bay fatu wala guddi ba daa wax guddi lu mu guddi guddi, lu mu tàng tàng, lu mu bëccëg bëccëg, ndawul Sëñ Abdou Lahad bu dikkee nan ma fëgg. Ñett la waxoon ne ñett yi moom foo mën a nekk nan ma fa fekk. Ndawul Sëñ Abdou Lahad bu dikkee fu ma nekk nan ma fekk. Jigéen juy matu, ndax Yàlla da ko ci dimbali woon ba fu mu la ñaanale nga am doom. Moo tax jigéen juy matu fu mu leen fu mu ñëwee nan ma fëgg. Ko man doon nag waxoon ak pël bu ci àll ba la, bu ko déggee dana jóg ku la ku jaan laal. Moom it ku mën di doon ajuwut ci xam, waaye fu mu nekk nee nan ko fëgg wax ko, ndax moom Yàlla mayoon na ko ci ba ku mën di doon bu la tiimee bu ñaanee Yàlla taxale ko moom. Kon noonu la amoon yërmande ci jaam yëpp, amoon jaar yëpp. La koo xam ne daal Saliou day seet nit ku wasati yi la woon, dafa digg doom woon ci léppam, ci yàmmu yàllam. Su daana ko yor kurus di wét, li muy def léegi ci gannaaw nii la koy def, ci xay ba lay doon. Am na waxtu woo xam daal bu jotee mu dem jàng li muy jàng Alxuraan, jàng li muy jàng xasida, wér li muy wér, jeex na. Mu génn ci nit ñi nag, jaamu Yàlla ci nit ñi la yàppoon. Di dégg di ñi koy wax seeni wéradi, ñuy wax seeni aajo, ñi koy wax seeni tiitaange, mu leen di ñaanal loolay faju. Loolu la defoon ab liggéeyam. Waaye kenn doo ko gis daanaka mu yor téere ba muy jàng, ndax waxtu mu koy defee doo ko gis. Wérdi yi muy wérdi moom it noonu la meloon. Ginnaaw timis balaa génn nit na cere def la muy def, waaye doo ko gis mukk. Foo yore kurus rek xamal ne da faatu, mu koy ñaanal. Loolu tam mission la ko defoon. Maanaam nit ku juddu, ku man di doon, xam la xamula, boo nekk dama bëgg mu tuddal la, dana ñëw tuddal la. Même bi mu doonee xalifa bi sax, ndax da koy daa xam li nekk ci doomi jullit ju gane àdduna. Ku génne àdduna itam noonu la jàppoon. Ku mën di doon dalaa wax ne bu tisbaar takkusaan rek, bu ngeen njëkkee waxte mu dem julli ji ko. Dafa déglu tàggee ngir loolu, day déglu tàggee ngir bëgg caa dégg, bu noppee mu ñaanal ñu faatu ak bëgg caa dégg ko mu xam ba mën ko jaale ci. Koo mën di doon bu la xamee boo wéradee dana la seeti, ndax xiyaadul marid daa bokk ci lislaam, fekk seeti ku wéradi noonu la ko fonke woon. Waaye ko faatoo itam dana la jaale ci. Koo mën di doon bu la xamee xaju ko ci kilifa. Yooyu yëpp ci yëpp lislaam da ko fonk. Te léegi ñun nag yooyu yëpp dañ ko woyofal léegi. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Khadir ci gàttal. Fekkee amaatoo leneen.
Benn laaj rek, li nga wax yëpp ci jokk mbokk ak lu baax, topp sunna ak yooyu. Nit ku baax faaw foo ko gisee dina am lu muy bañ, loo xam ku ko gisee dina ko naqareeg yooyu. Yan la nga xam ne ko sëñ bi mas a dégg wala mu gis nit def ko dina ko naqareeg yooyu?
Wala nga gis ko mu sensé tànk.
Maanaam lim gën a bañ mooy moom wax nit, waxal nit ku fi newut, waxal nit ay ayib, loolu la gën a bañ ci àdduna. Wala dégg wax ju ñaaw, bu ko déggee fii daal di jóg moom ci bare wax kii xas nit waa nga wax lu ko war a wax, wala ngay jëw nit, loolu mosu ko nangu. Li nga itam du ko jégale mooy bokkaale. Booy wax ba tudd baatu bokkaale fu faw mu gàggante la ca saasa. Maa ngi dégg band bëkki démb rek ndeysaan bu ñuy wax Atum Jaañ mi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, naan di wax ba ne ko bu soobee Sëñ Tuubaa, mu ne ko bu soobee Yàlla, mu dégg mu ne ko bu soobee Yàlla ngay wax. Yooyu du ko bàyyi mukk. Yu sew saan yooyu nga xam ne koy wax sax du jublu ci bokkaale, waaye moom du la ko jégal. Noonu la bindoo woon ba yooyu du ko jégal mukk. Wala nga dikkoon fii ne Samat, Abdou Samad la ñuy wax, waaye kenn du wax bari lu nuru luy wàcce sooy suñu borom noonu mosu ko nangu. Doo fa jëw, doo fa fen, doo waxal nit lu ko war wax. Doo sax li mu ko réglé woon mooy boo dikkoon ne ma Saliou Niang nangam ak nangam ak nangam, boo dikkee ah Saliou di sangam nee na woon, nee na yaa def nangam, moo tax na kenn mujjoon kenn ñemetu wax loolu. Xam nga loolu moo gën a faj, moo gën a gaaw ci tere nit ñi dara. Fekk bu ñu wóoree lu la wax, bu ko dikkee nga wax ko ko, man noonu la ko fajee. Waaye ne boo waxee nit dara loo ko war a wax mu maanaam lu njekk itam daawu ci xeeb dara. Boo ko defee baa nga wax ko, dan la sant gërëm la. Te boo ko sant lee nga defal dara nga ne ko lii de lu ma war la, waruma cee gërëm. Mu ne nit ki mu war te defu ko moo tax ma di la gërëm. Am na ku mu war na yow te deful loola, kon yow mi ko def war laa gërëm. Daana wax itam ne lu baax xeeb ma ci kenn, du jigéen du gone, ku ma ko wan ma def ko, ku ma wan lu baax ma def ko, xew ma ci jigéen, xew ma ci gone. Moom rek laa daa gis ngay dikki ne ko diw sàngam mën naa dimbale, wax ko la ca def, mun la yow mi ko wax danga ci amul yool. Nga xam day génne poste bi moom, nga ne ko diw sàngam ndax naa ko mënoon taxawal ndax mu ngi ci barab sax diggam dangam, non góor yow mi ko wax danga ci amul yool, dañ di yëkkati loolu jox la. Mooy ki nga xam xamul xaalis itam nag, mun xaalis mënoo ko wàññi de. Ñu saa saa mu may nett ne màggal bi mu njëkk rek dara xos da ko ci yónnee, bëgg koo jox 2 million, wàññi 10 million jox ko, nag ko seet ba xam mën naam déet, mënutoon wàññi xaalis, xamuwu ko. Gën ba doon jox 20,000 cëpp danaa ko day wàññi ba sonn mu jox la ko benn ñaata la, nga ne ko nga jël ko rek, xamul mun koon taxale. Yooyu am na yoo xam ne doo ko wax sax koo xamul du ko mën a gëm. Sëñ xamutoon otoom ab DS ak Mercedes xamee ko, safar bi la xamee, safar bi ci kanam bu xoolee muy gerte daal otoom, waaye xamewut oto. Noonu foofu la newoon ci dëddu àdduna. Ay yére noonu seen xarit bi mu fi jógee am ci yére ëpp ñeent, ñu ko doon ñeent bu ëpp ay mbubb daaw ko am, waaye ma ñaar bu muy fóot daal ak ñaar mi mu sol ak mi mu denc valise bi ak ñaari jële bi ji muy demee armeel li ak bi muy juree bi muy seere, waaw yooyu lay yor, ñaari jële bi lay yor ak ñeenti mbubb. Ay dàll moom yan la ci yor moom, booy may yeneen maa ngi ci def noonu la bindoo woon.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.